Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Gis nga yow Kiné, man seen naa la fu nekk, xool la fu nekk, yër la fu nekk, mais yow nitu intérêt bu bon nga. Leer na ma am nga loo dégg moo tax nga ñëw fi toog dara ngay jéem a ray Umar.
Issa, dimbali ma, lu la Ino wax rek la ma wax.
Gis nga yow Kiné, sa far boobu Umar xaw ma maa ko jàppale mu gagné 15 millions ba pare nag muy tappale naan dafa feebar xaw ma toftal sama kaw. Sama joxo suma lekku bànne dama koy rey, lu leer laa la wax.
Waa Ino, nga ne lan yow? Omar daa gagné 15 millions. O yow xaar ma ñëw, yow da ngay xaar.
Léegi sa wax ji day bëgg bëri quoi, léegi yow lay kidnappé, su ma joxul 5 millions du ma la bàyyi. Waaw, wax ji féete boor quoi, parce que dañuy jaay affaire band band, maa leen gën a nekk wuyu foofu.
Yow doo kidnappé kenn, mandee la sonal. Toogal foofu, man taluma la. Te Omar sama waay la, su feebaree war naa toog si moom.
Ma ne loo fiy toog amu fi laa la wax. Kii sama frère de sang la, maa moom traite moo ñu boole. Fan yii yëpp nag kese maa koy toppatoo, kenn gisu la fi. Waaw, kon nag jugal rek nga dem.
Ah mais tamit yow Kiné ah.
Laa ilaha illallah, waaye Omar tiital nga ma di.
Nampatal kenn du ko xoos. Ah sama digg bopp lii nampatal la, lii kenn waru ko jàpp di ko xoos nii quoi, nanga nga war a def.
Seeteet Umar yaay solo par. Yow man sang naa la fi, diw naa la fi karité, bës la, ah upp la, def la lu ne yeewoo, kii raay la rek nga tëb. Yow moom jot nañ takkal la jabar quoi. Mais loolu du problème bi, problème bi mooy inoon fi ñëw ni zéga ticket gagné nga 15 millions.
Non, ticket bi zéewu ma ko, mujj ma ko zee.
Ki ne raayat ko, xam naa ne xel mi yëpp daa ñëwagul.
Issa, raayuma kenn. Omar yow zee nga tikki boole zee woo tikki bi li ngay ñàkk wërsëg lépp.
Non, ticket bi affaire bi nii la demee.
Tey moom waa ji mu ne muuse ko waane ba du ma ko jàpp, tey moom naa ko jàpp force sax. Eh mais kii du grand Umar, mais grand kay jàpp si boo.
Ino sikki ma lakkandoo de, maa la gën a sonn foofu. Waaw yow ataaya rek tamit nga ko bëgg jàppee day metti.
Oui ma tey dooxu ataaya quoi, benn ticket la bëgg nga zee ko, 15 millions ngay jàpp nga jox ma sama lekk bandi.
15 millions? Ah instant yii de soxla naa xaalis moom, mais nag man affaire carte dama si kiiwul dara. An ticket bi, wan ma ticket bi ma xool.
Ticket bi mi ngi nee ma taf si kees bi, ku fi romb ma ni zee ko, bu ko zee ma nag si dal.
Waa léegi xaaral ma xool ticket bi ba xam. C'est man téeméer rek laa yor, te téeméer bi ma ko bëgg reeree. Ah ino mi day mandi, daf may sonal rek, xaaral ma nax ko ni ko zee naa ko rek dem sama yoon. Du si xam dara, xaaral ma waxaale waa ji nii rek. Eh zee naa ko, zee naa ko, naa ah.
Yee grand bi zee na ko, way grand résultat yi bu génnee rek naa ñëw ji sama lekk bandi.
Seeteet mais man moom man tam naa xaru rek noppalu, ndax Yàlla bu la boole ak ñoo xam ne bëgguñu la moom dangay ree ba tas. Mais si paa bi lay neen, paa bi moom day dee, dee moom assuré na, faa ñu miraas ko moom.